Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziar, di leen joxaat seen wàccuwaay bu wér, di ñaan Sénégal yéen na fi jàmm yàgg, ñaan way dawlu yi suñu borom yërëm leen te xaare leen ci àjjana fi daw si. Ñi feebar tëdd ci hôpital yi, si kër, Yàlla suñu borom fëgg seen bopp, yàlla suñu caabi féetee ginnaaw, Yàlla suñu borom may leen liberté, ndax liberté dara dàq ko. Te nañ ñëw fii Malika seet si benn xale, benn ndana mu jëm la journée le 22 janvier, diggante Liss Ndiago Ardo mu war see laale, muy Cargo. Cargo, nuyu naa la.
Gannaaw bi ñu ngi lay fay baay, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli Seydina Muhammad, di gërëm suñu ñaari waajur, di ñaanal waay dawlu yëpp Yàlla xaare leen àjjana te yéexuñu, di ñaanal sama waajur bu góor Yàlla xaare ko àjjana fu mu nekk, suuf oyof ci kawam, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal sama yaay Yàlla bàyyi ko fi, guddal fan ak wér gu yaram ba mu fekk suñu njëriñ, di gërëm waa Malika yëpp, di sant Malika fépp, benn baraak, yëmbal buun ñëpp. Xam nga Cargo mu nekk na Cargo boo xam ne Cargo national la. Maa ngi bëggee ñëpp, yëpp kuy bëggee Cargo rek maa ngi koy bëggee, di ko siyaare, di la bëggee bu baax.
Cargo, nga jël xale boo xam ne moo gën a naqaree uti adversaire, muy Boy Petersen, nga jël ko, ki nga xam ñëpp dañu ko fee bàyyi, nga jël ko.
Non, Boy Petersen bëgg a wane suñu bopp rek. Nit ki moom boo tollee sa wane sa bopp moom, mbër bu ñu la jox da nga koy jël. Mbër la may mbër rek, day wut dara may wut dara, te affaire dama ko gën a bëgg trop, ndax bëgg naa nëgë ni déwén xam nga ma raw fii ci kawe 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 kawe, ndax Non, xam naa ko bu baax, ndax maa ngi koy suivre.
suñu xam nga Boy Petersen?
Mbër la may mbër, xam naa ko bu baax, maa ngi koy suivre. Lamb ji lu mu laaj rek maa ngi koy def, ainsi maa ngi ci kawam, maa ngi ci kawam.
Nee na soo gisee mu jël la, ñaari trop trop yi mu jugee moo tax mu jël la.
Non, tolof tolof yi mu jógee ainsi nii moom yooyu muy wax noonu amul sax, ndax tey jii nii booy xool maa gën a baax palmarès fuuf ci làmb.
Defet yi mu jugee moo tax mu jël la.
Non, mais baax na, mais day delluwaat ci defet, ndax man nekkuma pour caaxaan, damay liggéey.
Neen dafay duggoon juum, dugaat fi juum, nee na dugaat bi du bëgg a juum.
Non, bu yeboo ko rek du fii de, fii du baax de, kon mu seetaat beneen yoon, ndax fii du baax, ndax fii dañ ko préparé bu baax a baax a baax a baax. Man Boy Petersen taxuma jóg, man ci kaw moom a tax a jóg.
Moo tax a jóg na avance am nga lekk fi ñu toll.
Non, dama koy lijjanti rek, yoon la rek. Xam nga tey jii nii boo jaar ci yoon nii gis benn affaire bu la fànk, da nga koy jël teg ko ne rek ko ne sa yoon, loolu la rek moo tax ma jël ko. Mais du
leneen. Boy Petersen xam ne mbër la boo xam ne day songu, day bëre, day xeex, day def lépp, te yow ku la gis xam ne doo xeexkat.
Waaw, baax na, boo waa lay xam ni lépp dëgg la, ndax man lépp préparé nañ ko, jàng nañ xeex, bu dee bëre moom macha Allah mu ngi ci ñun. Te Boy Petersen buy génn ci àll bi tamit di mbapat, ñu dañuy génn ci àll bi di compétir bu baax a baax a baax.
Yaa ngi bàyyi xel ne moom mi ngi génn ci àll bi.
Non, mënul ñaax, ndax bu amee adversaire da ngay liir xam lu mu mëneeg lu mu mënewul, ñu ngi koy liir bu baax a baax, te am na ci yaakaar ñu luñ bëgg a indi, buñ ko indee nañ ko daan jël bu rëy ci darje Seydina Muhammad, billaahi.
Daan Boy Petersen jël bu rëy.
Jël bu rëy baa dama mën a bëre.
Cargo, li nga wax loo gëm la wala looy wax la nii?
Non, lu nekk ci man la, dama koo gëm ba pare mu nekk ci man. Xam nit buy wax dara day fekk mu nekk ci yow, dafa nekk ci man bu baax a baax a baax a baax, billaahi. Le 22 janvier Boy Petersen dina xam ne lu mu liggéey baaxul.
Waaw, Petersen yëpp ko ngem ba indi ko.
Non, baax, man de maa ngi ànd ak waa Malika ak sama may mbokk bu baax a baax a baax a baax, billaahi.
Comment séntu nañ ci Boy Mali Petersen sa diggante moom nga samp jaaga, yow Cargo?
Non, billaahi, ci mu koy neex kay, lu mu bëgg ñu fekk ko ci. Bu fekkee bu bëggee xeex ñu xeex ba naaw. Boy Petersen boo bëggee xeex ñu xeex ba naaw, maal dàq xeex, maal dàq bëre. Bu bëggee bëre tamit ñu teg xeex bi fële, ñu bëre, ñu mbapat, ñu xam ni carrément mënul mbapat, billaahi wallaahi wa taalaahi.
Li muy def si li simple nga ne mënu xeex.
Non, mais nekkanteeg ci pungal yi di buuxante, loolu du làmb. Gars yi dañuy ñëw di buuxante rek, li simple gars yi ñu buuxante rek.
Buuxante.
Non, barke Sëñ Fallou, dañ fay nekk des fois di buuxante, ñun booy ñoo leen dàq bëre.
Le 22 seen nga ñu samp jaaga.
Na ñëw samp jaaga, ñu raak, bu bëggee ñu bëre, teg fee xeex bi, ñu bëree ba keroog amateur yi jóg, ma daan ko jël bu rëy dem ñibbi. Waaye man nekkuma ci làmb ji di nekk fi di xool ay kii kii de. Boy Petersen dama ñëw pour def ko lu metti jóge fi, barke Sëñ Fallou, billaahi.
Nga ne Boy Petersen?
Lu metti laa koy def, incha Allah, bu ñu Yàlla yóbbee ci jour ba.
Moom nee na bu jour ba li fay neex lépp moo ko def, mooy xeex, mooy bëre, mooy fecc mu neex, mooy ambiance. Yéen yow da ngay ñëw taxaw.
Daa ndax na boppam nekk, ndax loolu muy wax noonu fii la buujoo, barke Sëñ Fallou. Te waa Malika ñu ngi waaj lu garaaw ci làmb ji. Ba dafa jot ñu war a suñu bopp, te ainsi Malika dafa dañoo yónni yaakamti ñu war ñu nekk fii nii di caaxaan ci dara. Billaahi wallaahi, Malika dañoo yónni yaakamti ñu rek Seydina Muhammad, nekk duñ di def ay kii nii, non, dañuy ñëw defee suñu yoon mu leer naa ñu ñëw jóge fi, barke Sëñ Fallou.
Mobilisation foofu toll?
Non, ñu ngi waaj bu baax a baax a baax a baax. Boo xoolee carrément sama koñ, boo fa duggoon da nga xam ñu ngi waaj ak fépp nekk Malika fépp. Xam ñu nekkatuñ Cargo naan ay Cargo bu benn ruq wala ni, mais ñun Malika la ñuy teewal. Képp ku dëkk Malika rek ñu ngi lay woo ci combat bi, nga ñëw jàpp ci bu baax a baax a baax, ndax soxla nañ ko bu baax, ndax dafa jot ñu war a suñu bopp quoi. Ainsi boo gisee équipe bi nga xam ne ainsi nii booy fii nii war nañoo doon ay champion quoi, te booy ay jàmbaar, ñu ngi entraîné bu baax a baax a baax, nekk suñu yoon. Xool ñu leen lu ñuy yàqal quoi. Ainsi ñun si lu ñu jublu ñii dañ cee bëgg ndam bu baax a baax, ndax ainsi équipe boo xoolee victoire yi ñu jógee da nga xam ne booy ñu ngi liggéey bu baax a baax. Di gërëm nag suñu entraîneur mbel, suñ coach mbel, ñu ngi koy gërëm bu baax, ndax day sonn ci booy, ndax depuis ba ñuy xale di raam la ñu teete ba fii, kon dara duñu tàqale koog moom quoi. Mu ngi ñuy jàppale bu baax, di ko gërëm, naan ko na jàpp rek taw baay dina baax, làmb mu ngi suñ kanam, billaahi gars yi dina réussir, te buñ réussir moo xam ne lépp dëgg la, dina fekk bu baax a baax.
Looy wax promoteur bi tëgg seen làmb ji?
Non, jag si di ko wax rek, ñun leen lañ am ak moom ainsi nii, di ko gërëm, ndax mbër bu.
Bu nga ñëw jox avance mu waaj ñëw ak ay mbokam ñëw pour préparer lamb, kooku amul di ko sant di ko gërëm bu baax. Jax tëggal na ma sama deuxième combat, moo ko tëgg. Sama deuxième combat maa ko kii la waay sa nekkul Amadou Badiane xaw ma sama moo diggante kii la woon waay Alioune Seye Boy Baol. Jour boobu noonu bëre woon naa ci Jax bi mooy deuxième combat, te sa combat dañ koy indil mobilisation bu doy. Bii ñu ngi ñaan xam nga waa Malika ñëpp jàpp ñu ñëw indil ko mobilisation bu doy, daan jël bu rëy ñëw ñibbi si Malika feete ko incha Allah.
Ñu bàyyi la nga woote.
Waaw, ñu ngi woo autorité Malika yëpp, ñu ngi leen di woo. Ku ci mel ni ay suñ papa Ndiogu Sow, ñun di ko woo bu baax ci combat bi, ñu bëgg mu ñëw jàppale ñu bu baax. Mairie bi Talla Gadiaga nekk fi, mais am na ñu ko fi nekkal tamit, ñu ngi leen woo bu baax ci combat bii nii. Sama waa koñ tamit ñu ngi leen woo bu baax, di woo madame Sène, sama combat passé jàpp na ci bu baax. Ablaye Diop bu mu nekk ci mairie bi tamit ñu ngi koy woo ci combat bu baax a baax a baax a baax. Badji Kordo Badji ñu ngi koy woo bu baax. Di woo waa Malika yëpp, di woo zone Malika yëpp, ne lamb ji seen lamb la, ndax Cargo xale la rek, xam nga bëgg ko jàppale pour mu jógee fii ñu jëm ci kanam quoi. Ñu ngi leen woo bu baax a baax a baax. Boy Parcelles ni ko nekk am na sérieux problème de, man nekkatuma si lamb di caaxaan de. Boy Parcelles nekk ma ci lamb di caaxaan de, guddi toll war a wane suñu bopp bu baax a baax a baax. Ñun suñu entraîneur mbel la ñoo yónni, yaaxamtuñu taxawaal waruñu fenn, mbel la ñoo dig affaire bo dañoo war a doon roi des arènes ci Malika fii lay jógee incha Allah, te si écurie bi lay jógee bu neexee Yàlla. Boo xeexee ma dóor ko mu daanu, ma yéene ko ba ci kaw dóor ko suuf.
Rendez-vous
le 22 janvier maag Boy Parcelles ma daan ko jël bu rëy.
Jaajëf Boy Cargo. Khalil forever doxal la ñu dem tout droit la.